Ndax Sëriñ Tuuba soxla na njéggalu Yàlla wala soxlawu ko? Soxla na yërmande Yàlla wala soxlawu ko? Li ma ci njëkk a wax mooy Sëriñ Tuuba ndam li gën a rëy ci moom mu koy puugarewoo àddina gi ñu nekk ak ëllëg yowmal xiyaam mooy ne moom mbindaanu yonentu bi la. Maanaam moom Sëriñ Tuuba li gën a rëy ci moom, li ëpp solo ci moom mooy mbindaan la, mbindaan. Te bu dut yonentu bi, kenn ci ñun bëggut sa ndey doon mbindaan, kenn ci ñun bëggut sa baay doon mbindaan, kenn ci ñun bëggut doon mbindaan. Waaye moom Cheikh Ahmadou Bamba xaadimu rasulillahi nag, li gën a rëy ci moom mooy doon mbindaani rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag suñ buggee wax ci sujet bi, neen fa bàyyi mbindaan bi. Liggéeykat bu màgg ba Yàlla gërëm ci yonentu muy Sëriñ Tuubaa, neen ko fa ba moom, ñu dem ci sangam. Maanaam mbindaan bi, xam nga nit ñi den daan mbindaan bi soxla na njéggal ak soxla na yërmande. Léegi waxuma mbindaan bi, sang ba muy liggéeyal laay wax man. Waxuma mbindaan bi, sang ba muy liggéeyal laay wax man. Waxuma mbindaan bi, sang ba muy liggéeyal laay wax man. Waxuma mbindaan bi, sang ba muy liggéeyal laay wax man. Ndax Sëriñ Tuuba wax na ci waxam yi ne ku ngeen gis mu teg rasulillahi ak a xam yonent bi te jox ko gëdd, nee na ku ngeen gis muy tollale benn mbindeefu Yàlla ak rasulillahi, mu ne bu leen toog ak moom, bu leen ànd ak moom, bu leen xaritoog moom. Maanaam daraja jooju la joxoon yonentu. Léegi nag su fekkee ne moom dafa amoon sang, sangam bi lan la Yàlla wax ak moom ci alquran? Yàlla daf ko wax ne inna fataxna laka fatxan mubinan li yaxfira laka allahu ma taqaddama min danbika wa ma taaxara, ba aaya ba jeex. Léegi nag inna fataxna laka fatxan mubinan, su ma la koy tafsiral pour nga dégg ko, mooy ne fatxu googu nekkul ne dinañ la ubbil Makka, di nga gañe ay tooli xare, di nga nangam. Fatxu bii ci dëgg-dëgg maanaa bi firiwul ay xare ki guerre. Su loolu doon ubbeeku dëgg-dëgg, kon xéeféeri du ñu gañe jullit ñi te dàqee neen leen ba Seydina Umar ibnul Xattaab radiyallahu anhu biñ ko laajee daf ne maa raw ñaari xale yuy dàqe wante. Kon su doon fatxu gi mooy gañe xare, kon Abi Lahabin am na ko ci kaw yonantu, ndax gañe neen rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, samp neen raayab lislaam, yéeféer yi buddi sànni. Kon fatxu gi den ci taxaw firi ko. Fatxu gi mooy yow yonantu bi, su Yàlla demee ba ubbi sa xol bi, nga am bashira, di mën a gis li gisiwul, di dégg li dégglu, di xam li xamluwul. Ina fataxna lakka ñeel la fatxan ak ubbee mubinan bu da aji bir. Mubin googu soo ko dafoo ci fatxu gi, ci ngay xam dëgg-dëgg ne du mbirum àdduna, mbirum xol la. Bi Yàlla ubbee yonantu bi, ci la ko yëkkati ci kaw, dagg ay xijaabam. Bi Yàlla daggee xijaabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ci la am yaqin, ilmul yaqin, aynul yaqin ak xaqul yaqin, mooy am janow dëgg-dëgg ci mbir yi. Mooy dem ba nga xam ne moom rasulillahi sikkatul, man la du man, lii moom la wala du moom. Sikki gi daloon yonentu Yàlla Ibrahima muy jàpp weer weeg biddi weeg lu kenn xamul, bi mu demee ba xam ne lii lépp du loolu te xamagut lan la, dafa béttirlu ci Yàlla, na ko yow Yàlla xamal ma, dimbale ma, boo ma dimbale dinaa yàqu de. Rasulillahi nag Yàlla daf ko xañ loolu, moo ñëw rek na ko inna fatahna laka fathan mubinan. Fatxu googu mooy dineen ubbi sa xol bi, may la gis-gisab xol muy bashiratu. Suñ la mayee bashira, dineen dagg say xijaab, yégal la Buñ la yégalee di nga yegg ci yaqiin ba dëggal ne laa dara newu fi illallahu lu dul Yàlla. Te du yem ci xam, du yem ci wax, waaye day yegg ba ci dund, mooy xaqul yaqiin. Muy benn. Xam nga li Yàlla mu daafa mu biin gi moo tax maarifatu rasulillahi kenn du ko laajte. Mooy ne lépp luy jax-jaxal xol Yàlla génnee na la ci, lépp luy dengi-dengi Yàlla génnee na la ci, ba pare xamal la xam goo xam ne ku dul yow du ko xam. Te ku Yàlla ubbi sa xol dara dootul tëju ci yow, dootoo weerante, fa nga jëm daf lay leer, doo négocier ci lu dul dëgg, maanaam dëgg doo ci négocier. Moo tax walliwu Yàlla dëgg bu yeggee ci xam Yàlla gu mat dootul weerante, ëllëgam du ko ump. Dëgg bu taxawee daf koy jëndee lu dul dëgg. Te melokaan yu rafet yii ma wax gis ngeen ko ci bépp sëriñ bu sell bu ngeen gëm ci Sénégal. Te Sëriñ Touba dafay tàbbi ci sëriñ yooyu. Tolloon na foo xam ne xàmmewut doom jim jur ak doomi jàmbur. Lim def ci maam Thierno Birahim utewut ak lim def ci Sëriñ Saliou. Lim def ci Cheikh Ibrahima Fall utewut ak lim def ci Amdi Moustapha mu baax mi. Kenn ku ci nekk sa cër am nga ko ci moom. Dara mayut ko Cheikh Ahmadou Bamba ba xoolu doomi jàmbur yi ne doomi jàmbur ne lu mooy ubbeegu ko Yàlla may, yëkkati gu ko Yàlla yëkkati ak yaqin gim am moo ko yegg foofu. Bu fa yeggutoon man suma dooma ma gënal yeneen doom yi de, parce que yeggu ma foofu nag. Moom laay fayal jàng, moom laay toppatoo, moom laay seet ndax mu ngi ci jàmm, parce que dama manqué. Mais bu ma mëtee dëgg damay jàppee doomi jàmbur ak suma doom ñuy jaamab Yàlla, ma def li war ci ñoom. Léegi nag bi nga xamee ne lii am na ci yonantu bi, lu ci Yàlla teg daf ko ne li yaxfira lakka laahu maa taqaddama min danbika wa maa taaxara. Waa su Yàlla waxee yonantu say bàkkaar, lu Sëñ Tuubaa di xaar? Lan la Yàlla wax? Nan la ñuy déggee su Yàlla ne li yaxfira lakka, daneen la jéggal ñeel la maa taqaddama li jiitu min zanbika ci say bàkkaar wa maa taaxara ak li ñëwagul. Léegi nag balaa ngay toog di weerante Sëñ Tuubaa soxlawul njéggali Yàlla, soxlawul yërmande Yàlla, ndax Sëñ Tuubaa amul bàkkaar? Waaw kay, am na bàkkaar. Man duma wax Yàlla na Yàlla jéggal yërëm sëñ, dama naan Yàlla na Yàlla jéggal Sëñ Tuubaa te yërëm ko. Te ci xam-xam laa koy teg, ci alquran laa koy teg, du doon ñàkkee teggin, waaye dëggi-dëggi jox Yàlla cëram, jël sëñ bi teg ko fa ko Yàlla teg. Gis nga, faaw ñu bàyyi fanatisme ngir mën a bëgg Sëriñ Tuubaa te muy dëgg. Faaw ñu bàyyi fanatisme ngir bëgg Cheikhu Tidiane te muy dëgg. Te fanatisme boo ci muccee, sa mbëggeel gi nga bëgg Cheikhu Tidiane da nga koy bëgg Sëriñ Tuubaa. Buñ négocier ci dëgg, mbir mi du nii laa ko xalaatee. Man Cheikh Ahmed Cissé dama ne yal na Yàlla jéggal Sëriñ Tuuba. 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 Su Yàlla jàkkaarloog yonantu ci alquran na ko li yaxfira laka laahu ma taqaddama min danbika wa ma ta'axxara. Léegi ma laaj leen, lan mooy bàkkaaru yonantu bi ba Yàlla di ko jéggal? Fii mooy question bi. Te Yàlla juumut de, dofut, xam na bu baax. Daf ko ne maa taqaddama min zanbika wa ma ta'axxara. Kon am na lu jiitoon, am na lu ñëwagul. Waaw, léegi ba tey waxuma ci mbindaan bi de, Sëñ Tubaay mbindaan bi, man maa ngi ci sangam ki nga xam ne moom la tuddee doomam, defal ko lu ne, xëy ci moom gont. Man ci kii laa ne, yegg seeguma ci sëñ bi. Man bu sang bi leeree rek mbindaan bi day demaale. Léegi yonent Yàlla Muhammad nangu ne ne masuum la, du bàkkaar. Nangu ne ne Yàlla moo ko aaral boppam, loolu nangu neen ko. Kon aaya bi suñ ko jàngee, zanbu bi mënuñ koo firee bàkkaar bi Cheikh Ahmed Cissé di def, duñ ko mën a firee. Den koy tafsir pour dégg ko.
Zanbu bi Yàlla wax ci yonent bi, nan leen koy firee? Mooy jamono bi nga xamee ne yonent mu ngi ci xafla, mooy jamono bi mu xamul fu mu jëm, bi muy toog naan yaa ayyuha muddassiru, ñu naan ko xum, looy sàngu, naan jinne ma feeñu. Ban jinne moo ko feeñu? Kooku malaayka la, Jibril la. Jamono bi mu xamutee boppam, jamono bi mu xamutee li Yàlla war ci moom, jamono bi mu xamutee nangam nangam nangam, loolu mooy bàkkaaram. Ñàkk xam ak yonantu bàkkaar la ci moom, waaye du bàkkaarab njaalo, du bàkkaarab fen, du bàkkaarab def lu bon comme man ni ma bonee. Loolu dalut yonantu bi, waaye ci tolluwaayam ci Yàlla, balaa muy xam tolluwaay bi, loolu bàkkaar la ci moom. Beneen bi mooy bu muy jógee ci martaba yi di dem ci martaba yi, parce que fu mu toll rek jàpp ne foofu la rek, am na lu nekk ci kanamam. Fépp fu yonent bi toll rek am na lu nekk ci kanamam. Fa lay demee ba yegg ci shahada, ba yegg ci suhuud. Beneen bi, góor Yàlla yi daw ci Yàlla di dem ci Yàlla, jamono boo taxawee rek bàkkaar nga, ndax kullu yawmin huwa fi sha'nin, da ngay dem rek te yenn saa yi sa xaatir taxaw, diggante taxaw boobu nga taxaw bàkkaar la ci ñoñ Yàlla fa Yàlla. Moo waral lisan bi ka bii, maanaam bàkkaar ak yonantu mooy sell ak yonantu, bàkkaar ab yonantu mooy kaweb yonantu, bàkkaar ab yonantu mooy mbaax ak yonantu, ute naag bàkkaaru ko bon ko mel ni man du benn. Ndax Yàllaa ko xool, Yàlla moo xool yonantu na ko li yaxfira lakka, danaa la jéggal man Yàlla, maa taqaddama min zanbika wa maa ta'axxara. Bàkkaar boobu warut ñu ñun. Waa su rasulillahi soxlaa njéggal bàkkaar, lu sëñ Tuubaa di xaar? Baay Ñas daf noon dem leen jàngi ndax ngeen def nit ñi ñuy nit. Gis nga bëgg sëriñ Tuubaa bu àndut ak jàng, loo ne danga koy defaral sëñ Tuubaa, waxoo dëgg, ci yàq képp ngay nekk. Bëgg Cheikh Ahmadou Bamba bu àndut ak jàng diine lislaam, ci ak réer rekk ngay dee. Bëgg Cheikh Ahmadou Bamba bu àndut ak tawhid bu mat sëkk ak jox yonantu bi gëddam, doo jëriñu ci sëriñ Tuubaa. Fooy jaar? Moom amul dara di sëñ Tuubaa amul dara. Sëñ Tuubaa amul dara dara dara, ndax léppam la joxe. Da ngay jaar ci moom ngir lim représenté nga mën a jëriñu. Looloo tax Cheikh Ibrahima Fall jëriñu, looloo tax Maam Cerno jëriñu, looloo tax diw ak diw jëriñu, te ba tey ku ko topp ngir loolu jëriñu. Ubbi sa robinet bi, ndox mi ñëw, du robinet bi moo la jox ndox de, dafa am fu mu jógee ba yegg si, bu foofu daggee rek mu dagg. Kon bëgg sëriñ bi tey ak ëllëg texe rek la, waaye bëggee ko mbëggeelu jëriñu. Soo ko deful rek doo jëriñu. Mën nga doon benn fanatisme di xëy di saaga, di daggi saaga, di xuloo ba ngoon, waaye boo noppee ka nga wax ne moom nga bëgg, kook du sëriñ Touba. Kon yal na Yàlla jéggal sëriñ Touba te yërëm ko. Léegi diggante xijaab yi dox diggante Yàlla ak yonantu bi, bu ci yonantu dagg rek dafay xam ne fam nekkoon bàkkaar la ñeeyaloon ko. Waa lan mooy njéggalu Yàlla? Njéggalu Yàlla dëgg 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 mooy sa kiiraay yu dagg ci Yàlla. Te kaay leen ma wax leen benn pexe de. Xanaa xamu leen ne bépp nitu Yàlla boo jël téeréem, la muy bind ci première bi du bokk ak bi ko Yàlla di nattu. Bu paree ci nattu bi du bokk ak li ko Yàlla suy waaj a génn àdduna, du bokk ak lu muy wax. Fu ne ak tolluwaayam la. Maanaam ñoom ci seen bopp da ngay topp seen téereem, ñu dem ba weddi seen bopp ñëpp nag, amut exception. Te dëgg la, dañuy weddi seen bopp, ndax fañ taxawoon ba wax ko dañuy taxawaat ba xam ne ndeke mbir mi du fii, des na leneen ak leneen ak leneen. Ñoom ñëpp sans exception, commencé ko ci Ababacar ba tey. Képp ku topp waxi Baay Ñas yi, da ngay dem ba gis fu Baay melel ni kuy weddi boppam, ndax fam tolloon bi muy wëy lii ak fam tollaat bi muy wëy lii, maqaama yi duñu benn, du waxee benn waxin.
Ku topp téere Maodo da ngay dem ba gis fu Maodo melee ni kuy weddi boppam, ndax fa mu tolloon ba bind ak fa muy mujjee du doon benn. Ku topp téere Serigne Touba, waxuma ku koy déglu, waxuma ngay dem déglu ay Sëñ Sam ak déglu ay YouTube, waxuma loolu, ñooñu waxuma leen, da ngeen may xaar. Jàngkat yi xam laa wax, jàngkat yi xam. Ku ci sëgg ci téere sëñ bi di nga dem ba gis fu contradict ak li sëñ bi waxoon, te benn du ci fen de, waaye maqaama yi ñoo wute. Moo tax njëggalu borom bi ci nit ñu kawe ñi te yonentu doon seen njiit mooy ñu daggal la kiiraay, mooy nga yëg teew ak borom bi, nga dem ba sa jaxasoog borom bi. Xam nga Yàlla, fekk yow yaa ngi yëg ne Yàllaa ngi fi, yaa ngi fi rek, yaa ngi bàkkaar. Maanaam yëg gi nga yëg ne Yàlla mu ngi fi, mooy sa borom, moom ngay jaamu, loolu rek yaa ngi bàkkaar, ndax teewal nga sa bopp, bokkaale nga Yàlla ci jëmmam ji. Léegi nag dem bi nga dem ba yëg ne jeex nga, ba yëgatoo yow sax nekk, jamono bi nga ko doon yëg dafay mujj doon bàkkaar ci yow. Lii mooy waral njëggal. Moo tax Yàlla ne yonent bi li yaxfira laka Allahu ma taqaddama min zanbika. Léegi nag lan moo waral Yàlla na ko ma taqaddama min zanbika? Gis nga boo demee ba yegg foofu, sa démb ak sa tey du nekk. Moo tax Yàlla boole lépp. Mais nekkul ne ginnaaw bi yonentu jege dafa réeréewaat boromam, déedéet. Démb ak tey dootut fa am. Yàlla na ko maa taqaddama min zanbika wa maa ta'axxara, mu jeex tàkk. Lu mu ca teg, wa yutimma ni'matu alayka, mooy ma defaral la ay xéewal yow yonent bi. Ñu bari nag den na nixma mooy confort wala ndam wala ñu darajaal la, déedéet. Ñoñ xam Yàlla, ñi nga xam ne ñoom la Yàlla may maarifatu billaahi, den ne sa xol bi mooy dem ba dootul sàkkooti dara ci àddina ak mbirum àdduna. Yàlla daf lay doy walis leneen. Lii boo fa yeggee rek am nga xéewalu Yàlla suñu borom. Waaye ñun xam nen ne ci àdduna bi amul benn xéewal bu doy mbindeef. Sa loxo yi saa yu xëyee mu ngi làmb lu nooy, bëgg na gën a làmb lu nooy. Sa kàddu gi saa yu xëyee mu ngi wax, bëgg na di gën a wax. Doo doyal, maanaam yow nit ki doo doyal. Kon xéewali Yàlla dëgg mooy sa xol bi dem ba yittewootul leneen lu mooy Yàlla, te Yàlla jooju mu ittewoo da koy am bam doy. Loolooy wa yutimma ni'matu alayka, dinaa la jox xéewal yow rasulillahi. Muy benn. Xam nga ñun li ñuy dal muy toog ba sa xel mi yenn saay daf ñuy dal, parce que ñun moom la ñuy yéegee ci Yàlla, mooy xawfu ak raja. Ragal tey, yaakaar suba. Da ngay dem ba dootu la dal, amatoo looy ragal, amatoo looy yaakaar, looy dëggal ngay am. Loolooy xéewalu Yàlla dëgg dëgg dëgg. Mu desaat beneen. Lenn rek ngay ragal boo amee xéewalu Yàlla dëgg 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 dëgg. Xam nga lan la? Mooy da ngay dem ba mahabba gi nga am ci Yàlla moo lay lakk, moo lay rey. Mbëggeel googoo rey Maodo, mbëggeel googoo rey Seydina Limaamu, mbëggeel googoo rey Serigne Touba, mbëggeel googoo rey Baye Niass, mbëggeel googoo rey Ababacar Siddiq radiallahu anhu, mbëggeel googoo rey rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Dañuy dem ci géej ak mbëggeel, te mbëggeel gi yéen xam ngeen mbëggeel gi, mbëggeel laa ko tuddee, waaye yéen ñi xam li may wax xam ngeen li may wax. Moo leen lakk ba ñu jeex ñoom ñëpp. Moo tax wàllu bi toog rek naan koy Yàlla, Yàlla nag ma lakk, Yàlla nag ma lakk, xamuñ lu muy wax. Mooy Yàlla nag ma lakk ci tàngooru mbëggeel bi rey wàllu yi ak yonantu yi. Loolu nag boo ca demee yaa ngi yegg ci maqaama rida, muy ngërmande rad mu ngi ci lam yakuni radiyallahu anhu liman xashiya rabbahu.
Maanaam soo demee fii yaa ngi yegg ci ngërman, maanaam ci maqaama ngërmande rida. Da ngay gërëmloo dogali Yàlla yu neex yeeg yu naqari ba doo ci am mettit, waaye Yàlla dalay gërëmloo ba du am lu ko naqari ci yow. Nga gërëm ko mu gërëm la. Maqaama bii la Sëriñ Tuubaa yegg si, maqaama bii la Maodo radiyallahu anhuma yegg si, maqaama bii la Baay Ñas yegg si. Li leen fa tax a ñëw mooy yonantu bi seen njiit la Yàlla noon inaa fatahna laka fathan mubiinan li yaxfira laka Allahu ma taqaddama min zanbika wa ma taaqara wa yutimmu nicmata alayka. Nicmatu googu moo leen yóbbu ci ridallah. Ridallah googu leen am. Kon kay ñii bu leen ñaanalut Yàlla jéggal leen, kan leen war a ñaanal? Buñ leen ñaanalut Yàlla yërëm leen, kan leen war a ñaanal? Man bàkkaarkat bu bon bii nga xam ne lu bon lu ne def naa ko, lu ñaaw lu man kenn leen ma ñaanal Yàlla lakk ma. Waaye ñu baax ñii ñoo soxla njéggalu Yàlla dëgg dëgg dëgg. Dem leen ngeen jàngi ndax ngeen def nit ñi ñuy nit te ngeen bàyyi seen fanatisme bi ngeen nekkee. Dem leen ngeen jàngi, bu ngeen jàngee na ngeen xamlu, bu ngeen xamee na ngeen xàmmee, bu ngeen xamee na ngeen fexe dund li ngeen xam. Te ku xamut Yàlla, xamoo yonantu bi, mënoo bëgg benn sëriñ ba di ko xam. Da ngay fen rek. Yemal ci téere yi sëñ bi di bind ngay aaloo ko nettalee ko wax rek, waaye doo ko xam mukk. Fokk nga xàmmee ministère. Ministre bu fa dugg nga xam ne kii mooy ministre de la justice, bu fa génnee keneen ñëw nga xam ne moom la. Waaye yéen xàmmeewu leen ministère. Da nga judd rek ñu ne la sëñ Tuubaa ministre de la justice, nga foog ne moom moom justice. Mu génn àdduna nga jox ko doomam, xàmme woo ko. Da nga fa ne Baye Niass ministre de la justice, mu génn nga ne non, Niass la mbir mi sant. Mbir mi du sant, du dëkk, cër la. Ku gën a yeey yaa moom. Cheikh Omar Fouti yu ñuul la dem Makka ca Muhammadul Ghali, tibb lem tibb séddale ko ci réew mi. Bu doon xees duñ ci jot, bu doon sant duñ ci jot. Dem leen ngeen jàngi, ngeen def nit ñi ñuy nit. Sénégal nag waxtaanee sëriñ si dafa yomb, waxal lu leen neex rek. Moo tax ñun sufiyanke yi, ibaadu yi di ñu noq benn par benn bët bu set. Ndax ñun da ngay gis ko fen ci sëriñ bi nga ñëw dëggal fenam. Ñoom fële la ñuy toog di détecter fen yi benn par benn, ñuy am gàcce. Ibaadu yi dañoo am xam-xam, amuñ xam-xam di, amuñ niveau, amuñ xam-xam, mais fanatisme moo neex a weddi. Ay fanatisme leen dañuy ñëw di wax lu ñu saf, wax lu ñu neex, ñoom ñu toog di ko détecter benn par benn, ñuy am gàcce di am kersa. Mais wallahi ibaadu yi amuñ xam-xam, lañ gëm sa boo leen ko laajoon mënuñ koo dëggal. Da ngeen mus a gis ibaadu bu xelam dal mu ne day ñëw débat fii, ma koy laaj xam-xam muy tontu, den koo ñeme. Ku la ci gën a xóot ñemewu ko. Dañuy lay ba daw mais duñ ñëw parce que mënuñoo tontu. Maa ngi koy wax daaw ba ren, maa ngi 10 question yu ñu mënta tontu te kenn ci ñoom du ko tontu. Xalaatuñ ñëw fii parce que ñoo bokk génération. Dama dugg ci école bi jàng, daara ji togg ma ba ma ñor ma toog, ëpp leen lu ne. Duñ fi ñëw. Benn ibaadu ñemewutat yëkkati téléphone dalal ma, ma ñëw toog ñu waxtaan ci xam-xam. Fooy jaar? Ku ma fi invité sa mbokk yi na la wàccal. Man kay bu dee da ngay daawa, da nga bëgg a leeral, kay tontu. Mais ñun suñ fanatisme gi ñu nekkee moo tax ibaadu yi di am ndam. Looloo tax ñuy am ndam suñ kaw. Kañ leen fi ñëw? Yàggul ci 80 yi. Léegi ibaadu yi mat neen 16% ci population Sénégal te day gën a dem. Lan la ñuy def? Dañuy ubbi juma di julli waxtu, ubbi daara di jàngale, di def daawa di waxtaan, sollicite maanaam def fraternité ci seen diggante, di demalante ka ñëwalante. Moment boobu nag ñun ku ne yaa ngi yëkkati duul yi gën a mag di teg sa sëriñ, di wax loo xam ne yow leer na la ne boo ci deewoon safara nga jëm, li ngay wax dara du ci dëgg. Sëñ bi kay bi mu demee ngoro ji dafa ñaan mu bañ rek mu soppi xale yëpp mbaam. Kon sëñ bi dafa soxor. Loolu du maqaama, loolu bon la. Yow da nga ñaani jabar mayuñ la jabar, loo soppee nit ñi mbaam? Da nga bon, sëñ bi dafa bon, bu ko ko taggee. Waxi dof yu rëy la ñuy wax, jàpp ne na ñu ngi tagg sëriñ bi. Benn waaye mu ne dafay nettal naan ma sëñ diw kay moom du nit kay, bi mu demee ñaan wa paa bi na ko kii, bi mu ubbee kii ay mbaam xuux a génn. Ma ne ko sëñ bee bon, mu ne dee tuub ko. Ma ne ko lu ma koy tuubee? Soppi nit mbaam xuux du yërmande. Ku dem ba am maqaama boobu war ngaa rus soppi ku xamul mbaam xuux.
Dafa am yoo xam ne du dëgg, teguwul fen. Waaye maa ngi continuer. Ni amatu ci jëmmi Yàlla ji mooy sa xol bi dem ba dootut laajte. Waaye dafay sedd ci bépp dogali Yàlla. Looluy xéewal. Lu ko ci Yàlla tegal, wa yahdiyaka siratan mustaqiman. Wa yahdiyaka siratan mustaqiman la ca Yàlla teg. Yoon wu jub wi dëgg du chariatul islamiya képp bi ngay wax di jëf, waaye yoon wu jub bi dëgg mooy xam ba xàmmee Yàlla ci jëmmi Yàlla ji. Looloo yoon wu jub bi. Yoon wu jub wi mooy nga dem ci ihsaan ba weesu nga di xiyaas, Yàllaa ngi janoog yow, yaa ngi janoog moom, mais da ngay am yaqin ci jëmmi Yàlla ji, doona tudd loo sikki sàkk. Yoon wu jub bi mooy xol bi tënku ci Yàlla ba mën a tut a jàpp leneen lu dut Yàlla. Loolooy siraatan mustaqiman. Yàlla fees ci xol bi ba xol bi mën a tut a jàpp leneen lu dut Yàlla. Loolooy yoon wu jub bi. Gis nga xol bi bu jubee, xol bi bu jubee te muy dëgg, yéene bi dafay jub. Bu yéene bi jubee, xel mi dafay sell. Bu xel mi sellee rek, làmmiñ bi day sell. Bu làmmiñ bi sellee, jëf ji day dëppook xol bi. Am na jullit yoo xam ne fii may wax ak yéen tey, dara jaralut leen fen. Am na jullit yoo xam ne dara jaralut leen tëdd ak ku ñu takkul. Dafa am ci jullit ñi. Am na jullit yoo xam ne lu Alquran wax ñu ngi koy jéem, lu mu tere bëgguñ koo def. Am na jullit yoo xam ne seen naqar mooy gis nit ku am naqar, bëgguñ kenn am naqar. Am na jullit yoo xam ne boo leen tooñee dañuy njëkkalantu di la baal balaa nga leen di baalu, te duñ bëgg sax nga xam ne tooñ nga leen. Ndeysaan, dafa am benn góor gu demoon ca aj ga. Maa ngi ko déggee ci professeur Barham Diop radiyallahu anhu. Mu ne nit ki di sànni jamra ba sànni ko góor gi. Góor gi ci doon gi mu doon jullit. Mu ne ndeysaan, xool ko, moom daf doon sànni noon bi far sànni ko soppe bi, dafa juum. Am na jullit ñoo xam ne ñu ngi ci biir jullit ñi, bàkkaar buñ ko defee rek den ko tey wut, te buñ defee bàkkaar daf leen di métti, dineen ko jooy, dineen feebar feebar boo xam ne ci bàkkaar biñ def yow da nga naan lu xew. Mu ne la démb de dama tëddoon ak jigéen wala dama tëdd ak góor, métti na ma. Maanaam ñoom loolu dina leen métti weer, duñ kontaan. Kooku jullit la. Wute nag Cheikh Ahmed mu bon mi nga xam ne moom bu defee bàkkaar day mel ni ko am ndam. Dafa am jullit ñu baax, yal na Yàlla fay leen. Ñun ñi bon, yal na ñu Yàlla jubal ci njubam lu mat li moom Yàlla. Ñaar ak fi ne, ku jub ak ku jubadi. Yéen da ngeen jub, man dama jubadi. Yéen ñi jub, yàlla na ngeen ci sax. Man mi jubadi, yàlla na ñu Yàlla jubal ak ñu mel ni man. Kon su Yàlla waxee yonent bi ne ko wa yahdiyaka, danaa wa yahdiyaka, dinaa la jubal siraatan mustaqiman, ci yoon wu jub wi. Te xam ngeen ne yonentu mësta def bàkkaar, xam ngeen ne moo indi lislaam, lum ñu wax def na ko. Kon ban njub la Yàlla di wax? Yàlla waxul ñu de, yonentu bi lay wax ne ko dinaa la jubal ci yoon wu jub wi. Xëy na Cheikh Ahmad Cissé moom day dem defi lu bon, soxla na Yàlla jubal ko ci lan? Muy wax lu baax, di def lu baax, nekk ci yoonu baax, moom soxla na ko. Waaye yonentu Yàlla Muhammad, su ko Yàlla ne naa la jubal, ban njub la wax? Ban njub la yonentu bi wax? Njub googu mooy Ci jëmmi Yàlla ji, lu ci Yàlla teg, daf ko ne: wa yansuraka Allahu nasran azizan. Wa yansuruka, dana la dimbale yow yonent bi, Allahu Yàlla, nasran, ndimbal loo xam ne azizan ba da aji bir, azizan bu tedd, azizan bu màgg. Ndam dëgg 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 bi yonent bi réussir du rey xéeféeri Màkka yi, déedéet. Ndam lim réussir dëgg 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 mooy gëm gim ñu gëm loo Yàlla, loolooy ndam. Gis nga fi Yàlla commencé ak yonent bi: inna fataxna laka fatxan mubinan li yaxfira laka Allahu ma taqaddama min zanbika wa ma taaqara wa yutimma nihmatahu alayka wa yansuraka Allahu nasran azizan. Mooy dana la dimbale yow yonent bi. Ndimbal li xam nga mooy lanam? Dem ba sa bakkan bi dee. Xanaa xamu leen ne yéen baax ngeen baax goo xam ne bëgg ngeen Yàlla, bëgg Yàlla goo xam ne léegi-léegi saa yu ngeen defee bàkkaar daf leen di métti. La leen di defloo bàkkaar boobu mooy seen bakkan moo dund. Su bakkan bi dee rek, bàkkaar dootul am. Ndimbalu Yàlla dëgg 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 ci jaam bi mooy sa bakkan dee. Su la Yàlla defalee loolu rek, dimbale na la. Su sa bakkan dee, seytaane dootul am cër ci yow. Ku seytaane amul cër ci yow, am nga ndimbale Yàlla dëgg-dëgg. Léegi nag, bu seytaane ñëwut ci yow, sa bakkan dee, àdduna du la jaral dara. Àdduna du la jaral dara. Lii mooy ndimbalu Yàlla dëgg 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 dëgg. Te ñun ñëpp xam neen ne ñun ñi toog fii di seetaan, xam neen ne bu ñu Yàlla dimbale woon suñ bakkan yi dee, Yàlla dimbale ñu ba seytaane mënuñoo influence, Yàlla dimbale ñu ba àdduna bi jaralut ñu yàq der, jaralut ñu fen, jaralut ñu bàkkaar, ñu fen, jaralut ñu bàkkaar, ñu fen, jaralut ñu bàkkaar, ñu fen, jaralut ñu bàkkaar. Xam ngeen ne dineen am àdduna boo xam ne góor du infidèle bay yàq xoli jigéen. Xam ngeen ne dineen am àdduna boo xam ne lu waay moom yaa ko moom. Xam ngeen ne kon téléphone jarut code. Xam ngeen ne kon banque jarut denc sa xaalis banque. Xam ngeen ne kon kër jarut uti notaire di ko bind. Kon dëgg dëgg ndimbali Yàlla, wa yansuruka Allahu nasran azizan, mooy sa bakkan dee, seytaane du la influencer, àdduna du la jaral dara lu ñaaw. Loolooy ndimbali Yàlla. Te lii la Yàlla defal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolooy izza, loolooy izza. Izza dëgg mooy dignité. Dignité dëgg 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 dëgg, pour nit am ko, faaw bakkanam dee. Koo gis mu ñàkk dignité am, bakkanam moo ko ko yóbbee. Koo gis mu ñàkk dignité, seytaane moo am influence ci moom. Koo gis mu ñàkk dignité, àddunaa ko jaral lu àdduna jarul. Ñett yi képp a tax doomu aadama war a ñàkk dignité. Kon dignité dëgg-dëgg, pour nga am ko, wa yansuruka Allahu nasran azizan, tedd nga googu ngay am, am dignité. Dignité dëgg du nga am influence bu nit ñi amul. Dignité dëgg du nga mën lu nit ñi mënut. Dignité dëgg mooy nga dem ba doo mën a wax, doo mën a def lu ñaaw ak luy lor nit. Loolooy dignité. Mais dignité dafay ànd ak liberté, mooy freedom. Freedom dëgg mooy lépp lu Yàlla bëggul gisu la fa, lépp lu Yàlla bëggul waxoo ko, lépp lu Yàlla bëggul jegewoo ko, lu Yàlla bëgg yaa ngi cee góorgóorlu. Loolooy liberté.